Ci système bi ñoo gën a tiit, parce que régime Macky Sall, c'est l'apothéose. L'apothéose mooy le summum du Mumbai, mooy régime Macky Sall, le summum de la gabegie. Yàq fu mu mën, foo ko mën a natt, yàq xaalis ay millions di xawaare, foo ko mën a natt ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall daf ko yóbbu foo xam ne niveau boo xam ne paa yi ko tàmmoon sax day mel ne ay novice, day mel ne musuñu gis xaalis. Ma jox leen exemple: Mbay Peex. Billaay barki Rasulaay, Mbay Peex dafa tiit. Mbay Peex mi ngi mel ne kuy doogu dugg. Billahi barki Rasulaay, Ablaye Mbay Peex mi ngi mel ne kuy doog a gis, kuy doog a dund Mumbaay. Te Yàlla xam na ne sànq rek laa doon dégg am na ku ko teg mu ne Mbay Peex moo ne woon bu bàyyee Ablaye Wade dootul tagg kenn, dootul xalmal si kenn. Mbay Peex moo ko waxoon, waaye dafa teel a wax. Mbay Peex li muy def, ku mel ne Fatoumata Fouta Tampi moo ko waroon def, ku mel ne Rangu, ku mel ne Mame Gor Diazaka, parce que régime bu bees nga am chance wala malchance dugg gis loo musul gis, gis millions yi di ñu koy séddoo. Xanaa gis leen 70 millions yi Haalpulaar yi doon séddoo. Mais Mbay Peex comme dëmm bu gis yàpp. Gisu leen ko France, gisu leen ko France ba Macky Sall di wax maa yor doole ji, mu naan leen lan la doon wax sax, xaw ma ñooy gagné, xaw ma sax lu muy wax, xaw ma sax loolu la doon wax. Mel ne xale bu ndaw, mel ni dëmm bu gis yàpp. Macky Sall di wax muy jottali: doo seen morom, yaa leen mën, way Macky, way sama nday, way yaa yooyu. Macky Sall mu ngi mel ne mi ngi doog a tukki. Xam nga lu tax? Parce que li mu gis musu ko gis ci Macky Sall. Boo xasee bokk, xam nga Macky Sall lan mooy problème bi? Bokk. Clara, Clara, Macky Sall, xam nga lan mooy problème bi? Nga bokk. Mais gis nga boo xasee bokk, ñoom rangu bokk guñ de. Loo foog Fatoumata Fouta Tampi xaajagul bay bokk, du mus a bokk. Rangu du mus a bokk. Mais Mbay Peex dafa bokk. Gis nga boo bokkee dootoo ko tey, parce que da ngay gis xaalis, gis oto yu rafet, ba yow boo accidenté bay dee sax da nga koy fàtte. Mais Ablaye Mbaye Peex fii la dem ànd ak nervi yeeg Macky Sall tournée économique. Otom bi bëroogul na ñetti yoon, dégg naa nërmeelu, mais miraculeusement il a survécu à l'accident, miraculeusement. Billahi wallahi taalahi, paa bi deewul, deewul. Mais ba mu génnee, nit ñi yaakaaroon ne dina ci jàng, mu dem dallu. Mais xoolal, 2 jours la ci teg, dem ci Pape Cheikh Diallo. Loolu mu il faut que mu am ci xaalis, mu dem ci Pape Cheikh Diallo, taf bopp bi fii, fii la taf pour wane ne dafa gaañu. Boo demee dara dalu ko sax. Di gën a xalamal Macky Sall. Dégg naa oto bu bees lañ ko jox. Faale wu ñu ndey Sénégal. Pas boobu li mu am ci régime Macky Sall, est-ce que matul milliard? Non, ngeen exagéré wu ma de. Pa Mbaye Peex, est-ce que amul milliard ci régime Macky Sall? Ndax yow Macky fu muy dem yow lay yóbbu, buy dem sëñ Mountakha yow lay yóbbu. Xanaa gis leen Touba ba ñuy xëccoo micro moo Xaadim Samb comme ay dëmm di xëccoo micro. Yéenay jaam, yéenay baadoo la, yéenay jaam, yéenay baadoo la. Macky Sall boo xasee bokk moo tax gars yi mel ne ay dëmm. Gisu leen ndaw si nekkoon PDS ndubelaan bi passé muy mar taatu Mansour Faye, gisu leen ko? Ndaw soosu PDS lan la tudd? Bind leen ma turam. Baadoola yi il faut que ñu exposer leen. Ndaw si nekk PDS. Non boy, boy, Sénégal jàppeet rek. Du question dañoo soxor, dañoo iñaan, mais Sénégal il faut que mu jàppeet, il faut que mu jàppeet gars yi, parce que ñii ñoom seen bopp rek. Ndaw si nekk fa di martaatu Mansour Faye, di martaatu Macky Sall, te PDS la woon. Dégg naa lu ne yàq na ko, yàq na ko, yàq na ko. Saway Macky Sall may wax Nene Aïcha, Nene Aïcha moom it xaw ma Halpulaar la, xaw ma lan la, muy faral Macky Sall naan grève bi dafa war a jeex, grève bi dafa war a jeex.
Yéen a ñàkk jom. Sénégal nan lay changer? Bu dee journaliste yi nga xam ne ñoo war a wax dëgg, waxuñu dëgg. Mais boo waxul dëgg sax, animatrice sax, nga téye sa làmmiñ, nga neutre. Nee na Aïcha, boo ñemewul wax, xëy na sax waroo wax grève dafa war a am, xëy na da nga war a neutre. Mais boo demee ba jël décision ne da ngay wax, defal ni njaab bi tey. Ndax njaab bi tey keroog émission bi dafa ne damaa summi sama casquette animatrice, libéré leen kilifa. Loolu sax waru ko wax booy xool. Mais boo demee bay wax dëgg, waxal. Boo demee bay wax, waxal dëgg. Mais di wax di wax nañu arrêté grève bi, au nom de quoi ñuy arrêté grève? Grève bi dafa waroon saf sap, dafa waroon tar. Mais nag transporteurs yi, ñun xeebuñu 2 fan yi ngeen ñu may, xeebuñu ko de. Billaay barke Rasulaay, parce que ñun xam nañ ne la victoire est proche. Dëkk bi foo laal dafa metti, foo laal dafa metti. Mais Sénégalais ci boppam moo mën a muñ. Man dama xamul li ngeen di dund, nan ngeen ko mën a dundee. Segam ñun ñii nekk fii yore suñuy million, di lekk, di naan, di yónnee xaalis suñuy jabar. Ah, segam ñun ñooy toog di am lu ñu metti, ndax ñun leen rek moo ñu metti: manque de liberté, corruption, sàcc bu bëri bi, yàq bu bëri bi, dëkk bi ñuy yàq, tëj bu bëri bi. Ñun looloo ñu metti. Ñun psychologiquement on est atteint, man bokk. Mais yéen, vous êtes atteint psychologiquement, ndax li ñuy dund yëpp yéen a ngi koy dund. Manque de liberté, gis dëkk bi di yàqu, gis dëkk bi di salte, mu leen di xas naan dëkk bi dafa salte. Tey am na sax benn jigéen bu tudd Awa Makki. Awa Makki kay Makki la waroon àndal, mais dafa xas Macky Sall ba mu ràpp. Nee na ko dëkk bi bu salte kay, yow yaa salte ma président. Awa Makki la tudd, Liban la nekk. Awa Makki, Awa Makki xas na ko ba mu ràpp, xas xas mbay peex paa yooyu. Sonko bu jëlee présidence, affaire géwël yooyu dafa war a jeex. Macky Sall moo ñu yëpp, Marème Faye Sall moo ñu yëpp. Ñu wane ko moom ak Mansour Faye ñuy fecc, Mansour Faye di fecc, di def nii, di fecc. Billaay barke Rasul lay. Non gars yi, lii dafa métti. Boo wax ñu ne da ngaa iñaan. Ñun lan la ñuy iñaan? Ñun ñu ngi fii, am na suñu xaalis, am baatin, am santé. Ñoom ñii xaalis boobu dañuy léegi ñu dee ñoom ñëpp. Xool leen nu ñu toll, léegi ñu dee ñoom ñëpp. Ñun iñaanewuñ leen, mais ñun Sénégal la ñu yërëm. Gars yi, laaj leen, partagé leen. Mansour Faye war na toog di xawaare, première dame war na toog ay géwal di ko xalamal, mel ne temps wu Lat Joor la ñu nekk. Ñoom dañoo def seen bopp ay buur ba pare. Li ci soof dañ koy filmer, di ko wan nit ñi. Jibril Ngom ñu koy accueillir ci palais ba, nit ñi di wax pare guñu, ñu génne ñu benn vidéo Marème Faye ak Mansour Faye ñu nekk fa di xawaare, géwél yi topp leen, ñu leen di sànni xaalis bu dul jeex, te suñu xaalis lañ jël di leen ko jox. Ñii jëppeet comme France révolution ba muy am, ñun foofu la ñu toll.